Produit brut bi la ñuy jël, génne ko, ay Abu Dhabi lañ koy yóbbu, ay Qatar ak yu demee noonu, ñu transformé ko lu mel ni bauxite beeg lu mel ni fer beeg yu demee noonu, indiwaat ko ci suñu réew yi, dañu jox produit fini. Loolu nag, encore une fois, dafa am préalable.
Très bien.
Voilà, parce que balaa kenn di fi ñëw di fi installer industrie sidérurgique boo xamante ni dafay mën a exploiter loolu, bon, te loolu sax après la, c'est-à-dire déjà il faut nga extraire ba pare. Mais li gën mooy est-ce que da ngay extraire pour génne ko noonu pour garder même schéma bi, wala da nga war a def maîtrise de la chaîne de valeur? Te loolu la nouvelle autorité yi di dox, maîtrise de la chaîne de valeur. Mooy bu dee fer nga mën ko exploiter, extraire sa bopp, mën ko transformer sa biir réew, li ëpp nga génne ko pour def de la valeur ajoutée. Loolu mooy ambition bi, parce que loolu su amee, fer bi ñu wàññi bërki dem moo njaay wàññi ci 1000, su boobaa wàññi bi mën naa dem 2000 wala 3 wala 4000, parce que su boobaa, c'est-à-dire da ngay maîtriser toute la production, dafay nekk lu endogène. Donc loolu mooy aussi lu am solo. Donc encore une fois, da nga may confirmer le fait que la priorité des priorités ci li nga xamante ne moom la autorité di dox mooy d'abord maîtriser énergie bi nga xamante ne mooy mën a permettre lu bari, encore une fois, mën a découler wu. Et puis également, tu verras sur les autres points, il y a, voilà.
D'accord. Alors yaa Oustaz, man de dëkku naar yi nga xam ne tout le temps ñoom dañ fay dem ba ñu def délégation ñibbisi fii, oui, lan moo tax ñu choisir ñooñee?
De ko woowee Misbaaxu Diin, Misbaaxu Diin. Mis sa tur bi Sa tur bi nag man.
Taalal micro bi.
Misbaaxu Diin.
Waaw, Misbaaxu Diin de. Ko woowee.
Waaye li ma laaj ñi de xaw ma ko, lu tax ñu choisir ñooñu daal xaw ma ko.
Maanaam dëkku naar lan la ñu mën a indil exactement?
Waaw kay, lañ waaw, li ma yaakaar ne moom la ñu mën a indil. Waaye ci njort rek laay wax, waaye awma ci yaqin. Xaw ma lu tax ñu choisir ko. Wax dëgg Yàlla, li ma yaakaar ne moom la ñu mën a indil, xam naa ne ñoom lijjantiku nañ ba noppi.
Waaw.
Te itam fi ñu jaar ba lijjantiku, bu ñu fi ñu jaar ba lijjantiku, bu ñu joxuloon ay milliards, toog waxtaani ko ak ñun rek, mën nañoo jariñ. Waaw, ndax réew yam demoon bu yàggutoo mbaay, bu ñu gisee image yaak yooyu, dañuy xam ne ci réew yi xawoon a gën a dellu ginnaaw ci àdduna lañ bokk. Waaye du pétrole kese moo leen tax a jëm ca kanam. Dañoo am pétrole ba noppi, am ay góor ñu dëggal seen bopp, am gisin wu sori ci àdduna, jéem koo réaliser ba àgg fañ àgg tey. Léeg-léeg fonk sa bopp bu ëppee dañ koy tuddee lu mel ne raciste. Raciste baaxut, mooy ki fonk boppam ba noppi xeeb keneen. Waaye ki fonk boppam nag ba bëgg a teg boppam ci kaw luñ koy nawe, kooku jëflanteeg moom, jàpp naa ne lu am solo la. Moo tax fukki ponk yi man mën naa ko bàyyi sax njóobeen yi, ndax ñoom ñu ëpp ma ci xam-xam. Waaye ci cadre taxawaay bi, taxawaayu ki waral fukki ponk yi, loolu moom mënees na cee jàngat. Ndax li ñuy wax leader yombut, nit ñi dañ koy tëwëri, waaye doon leader yombut.
Yombul.
Dafa bokk ci melokaanam yooyu ab leader war a am, mooy amu fit. Amu fit.
Am fit.
Waaw, xam nga ku séddu rek ñàkk. Ku séddu da ngay sédd, jël li nga sédd te bàyyi leen, waaye jël lépp moom yombut. Moo tax ñiy def ay calcul ak a ŋarale, dama naan leen ŋarale bu ëpp wóorut, ndax day xotti yére. Ci waxinu teggin. Waaye léegi nag, waaye day xotti ay yére rek laay wax, bu ko defee ñu déggee ci loolu daal, ŋarale bopp baaxut, te mooy kuy calcul fu ne nga bëgg faa ŋarale. Léegi nag ci wàllu séddu bi itam, tey ñun suñu réew yi, rawat na suñu réew mi, xam naa ne France baax na lool, indi na fi lu baree bari, waaye tardel nañu ci ay wet yu bari. Ndax day mel ne moom dafa nekk jeeg bu fiir boo xam ne boo nekkee ak moom du nangu nga boole ko kenn. Te fam ñu toppee daa sori.
Sori na de.
Waaye nag jéem a ñam feneen it baax na nag. Jéem a xool feneen. Moo tax am fitu jonjoo ak ñim jonjool nii, loolu lu am solo la. Beneen bi ci des nag, dafa am loo xam ne tontu la. Ndax sénégalais yi kat dañu fee waxoon ci ay bis yële ne moom daw na. Baaboo kenn wax ne daw na. Ñu ne déet, waaye ñu ne ba ñuy dem sax jet privé la demee. Lim coûté Sénégal, lim coûté Sénégal. Tey ñu ngi wax ci loo xamante ne tukki ba indil na ko Sénégal. Man jàpp naa ne bu fekkonte ne bañ amee état ba léegi, président buy tukki, waxuma premier ministre de, ab président buy tukki, tukki bu muy tukki bu ñëwee nee na tukki bi lii la indil Sénégal. Léegi tukki yi ñu nose ko ba ku amut looy jëli doo tukki. Ndax nag dem tukki rek ak a ñëw, di tukkee ak a ñëw rek, tukki bi li muy coûté Sénégal la ñuy wax. Waaye li tukki bi indi Sénégal, indil Sénégal, bu ñu ko ñemee publier rek, ça veut dire que jàpp naa ne loolu amal nañu njariñ. Loolu nag li ko indi, dama cee jàpp ne sénégalais yi dañoo toll ci jamono joo xamante ne nii dañoo jongoru ñu jiite. Jongoru ci baatu olof mooy koo xamante lay taxawu temm rek jongoru leen. Réew mi dana mujj yàgg, danañ fi bëgg a fal nit ab poste boo muy tuut mu ne doy na. Waaw, te man foofu laay woo sénégalais yi ci ñu jëm foofu, maanaam am benn exigence boo xamante ne dañ koy taxawoo ñi ñu jiitu, ñi ñu jiite ci war a jëme réew mi kanam, ba nga xam ne lenn lu ne dañ naan leen fu ngeen ci toll. Fu ngeen ci toll, kañ ngeen koy def.
Moo tax ñi ñu fal, defe naa président Diomaye mii nga xam ne sax moom la sëñ Xaadim di tiital ci tukkeem bi ak yu baree bari di ko rumtulati, nekk gud ne dañ koo tiital parce que dañ ñaan ñoom biñ faloog léegi liggéeyuñ. Xëy na dañ koy sénégalais yi mën naa am ñu koy ŋàññi, ñoo xam ne dañ koy ŋàññi ci doxalinam ak ci yuñ njort ci digganteem ak koo xam ne sénégalais yi dañoo jàpp ne moom moo tax mu toog fi mu toog. Koo xamante ne nii vision am ci Sénégal, vision am ci Afrique ak doxalinam dafa jéggi fii yëpp.
Très bien.
Nit ñi jàpp ne xëy na mënees naa fa kastal loolu, loolu moo tax. Waaye xam nga lu ci doy waar. Ci période boobu bu doon ne koo xamante ne nii capacité njiit nekkut ci moom, muy premier ministre Ousmane Sonko, da nga naan damay toog parce que dama naan président lañ fal, neexoowul yëf yi nangam nangam. Waaye toujours jiital intérêt Sénégal tax na li ko loolu di jaral, da koy jaral bal yëpp dar ci kawam ngir mu am résultat bi nga xamante ni moom la Sénégal war a am ci loolu.
Na ko gunge. Na ànd ak moom.
Noonu moom kay du ko gunge, dañuy ànd.
Le 20 bi laax bi dem na ànd ak moom.
Man maa ngi ci kii bi di ci point yeeg la jógee Qatar. Man Casamance yow laa ko bàyyee. Casamance yi ni ñu koy organisé.
Xaw naa laal tukki bi kay.
Déedéet, dama koo kii rek.
Non, yow ko xaw nga xool laal.
Waaw, dama ko ay exemple laa jël rek. Yow kay yow kay tegal foofu sa baaraam rek, bu Casamance ñëwee nga continuer sa Casamance jooju.
Non, dama ko
Casamance bàyyee naa la ko.
Da ko gunge.
Nu ko waaw, moom de xam naa ne bu fekkoonte ne man bokk na moom président de la république, comme xëy na mënumaa jot ci moom ma wax ko ndax mu seetaan ko wala kenn seetaan ko, mooy buy dem Casamance na ànd ak premier ministre am. Beneen bi ci des, bu demee na dem kër premier ministre seeti yaayam. Waaw, seeti ko. Loolu dana rafet, ñun sénégalais yi bëgg nañ loolu. Léegi yi ci des yëpp nag seen diggante la, ñoom ñaar ñoo xam lañ seq, man sama nekku ci.
Yàlla na la dégg.
Waaw, waaye daal bu fekkente ne sama kàddu gu ñàkk solo gii, mon ami son excellence président de la république, le premier ministre Ousmane Sonko.
Ku lépp solo newul ci wetam de li nga wax nii.
Boo demee ba Casamance itam, na nga dem ba kër kër waajuram nga seet ko, te nga yëg ne dëkk booba ñu la bëgg a fa nekk, ndax ba ngay campagne yor bale gi ak liñ daj ci procès bi ba lii am, daj gu rëy rëy la.
Soxna
Waaye nag maa ngi lay ndokkeel itam ci geesu gi nga geesu daal di commencé def tournée économique, njëkkee ko Casamance, ndax Casamance am na lu mu représenté ci Sénégal, waaye am na lu mu taxawee. Leneen li ci des nag man sama nekku ci. Léegi nag ndax dañ la yuuxoog duñ la yuuxoog, dañ lay ñaanal njekk, duñ lay ñaanal njekk, loolu bàyyee naa ko sëñ Xaadim. Ndax man bu fekkoon ne Casamance laa dëkk sax dama lu du teeru si nag, damay xëy liggéey, ndax man yenn teeru yi laa jàppul ne farata la. Bu fekkente ne fañ fiñ ay teeru moo war a xewi daal. Ay teeroog ay soliti set moom daa war a xewi. Man de su ma fa dëkkoon, buñ dajee ci tëli bi danaa wàcc ba nga jàll, waaye boo jàllee damay doxi sama soxla. Man maa fi nekkatu di teeru kenn wala may woo kenn muy teeru kenn. Damay xëy dem liggéeyi, ndax mooy tax du ma xaar ñiy teeru di ma joxe enveloppe.
Dëgg la.
Xëyte mooy bu ngoonee nga ne lu mu fi bàyyi rek. Léegi nag nit ñee war a am fu la bàyyi teeru bi te dem liggéeyi. Taxaw di yuuxu du farata, teeru du farata. Dem liggéeyi mooy farata. Président bu ñëwee na dajeeg ñam war a dajeel, ñooñu wax ko la waa Casamance soxla, mu tontu leen lam leen war a tontu, bu ngoonee ñu taal télé bi seetaan ko. Waaye bu ñu xëyee nañ dem liggéeyi. Waaye mobilisé wu gox goxaan yëpp xëy takki sareet yeeg njaga njaay yeeg njaga jóob yi ñëw taxaw yendoo tàccu ba ngoon jot ñu ñibbi, loolu moom dañ ko war a bàyyi. Feeg bàyyeeguñ ko nag la fi nekkoon doo nga fi nekk ba léegi. Waaw.
Ndiaga Diop dama koy door dégg moom. Jërëjëf Seydina Omar. Ñu jàll ci beneen ponk bi, mooy la mise en place du comptoir de commercialisation de l'or.
Waaw, loolu tamit am na solo loolu.
Ah, yi muy wax nii, waaw, yooyu moom.
Déet, man kay lu gàtt laa ci wax rek.
Allez-y.
Mais balaa loolu dafa am li spécialiste yi en relation internationale di wax.